Asalaamaaleykum sama gars yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yéen. Su fekkee ba ngay jot vidéo yi ñu dugal fii lu ko gën a détaillé, mën nga bës bouton bi nii pour mu diriger la seen chaîne YouTube, nga bës pour abonner, bës cloche de notification bi pour jot yëpp vidéo. Tey nag dañ laa bëgg a indil benn astuce bu am solo, muy soo bëggee inverser téléphone, nga xam ne ni nga koy jëfandikoo ci ndeyjoor noonu nga koy jëfandikoo ci càmmoñ, affaire bi dëpp, nga xam ni réseau bi fa mu doon fare, réseau bi xam nga ndeyjoor lay fare yu bëri, léegi day fare càmmoñ, heure bi fare ndeyjoor, lu ci bëri daal. Après suñ defee ba pare, bon, dina la leer. Léegi mën nañ dem ci paramètre bi, topp ñu de, bul àndale sa regard. Soo dikkee ci paramètre, barre de recherche bi, da nga fiy tapé option pour les développeurs, nga cliquer ci kawam. Boo cliquer ci kawam, nga ñëw, mën nga défiler bu baax a baax, wàcc bu baax ba gis fu ñu bind forcer la direction de la mise en page RTL bi nii, nga cliquer ko. Boo cliquer, automatiquement téléphone bi, système bi day dëpp, day nekk système boo xam ne gauche lañ koy utiliser. Léegi mën nañ vérifier, comme cliquer naa ko pare, mën nañ demaat TikTok. Gis nga même récente bi dootul bokk. Dikkaat nañ TikTok, gis nga, voilà, gis nga fi mu pare. Mën nañ ñëw WhatsApp, voilà, gis nga WhatsApp fi mu pare. Xam nga appel bi fii la daan nekk fii, léegi appel baa ngi fii, discussion yi fii la daan nekk, léegi mi ngi fii, ak yu bëri bëri daal yoo xam ni su fekkee da ngay nekk gaucher te droite bi da xaw a sori ci yootu geeg yooyu noonu, mën nga koo utiliser nii, nga xam day inversé wu fu la neex. Voilà, léegi mën nañu xool kii bi, mën nañu xool message bi fi SMS bi di amee. Voilà, gis nga moom tamit, gis nga ni mu wëlbatikoo, muy affaire bu am solo. Su fekkee intéressé na daal, boo jaaree fi ñu jaar ni nga ko mën a activer, nga xam ni bu dee loxo gauche ngay faral di jëfandikoo, di nga mën a utiliser normal te du la gêner. Aywa, asalaamaaleykum.